Man képp ku ma xam xam ne man bëgguma lu nooy suma life. Man nay métti rek, ful ak fayda, jom, dem ñibbi. Dafa am lu ma tàmbal gaay te sama bët bi daa am fu ma ko teg.
Soxla ma wax ju bëri, dama si bëgg jëf ju bëri. Waaw, nga sakkanal say batterie. Man duma ko ñuy appal ay temps, man duma ko naan ay une minute ak 2 minutes. Yaakaar naa ne yow sunu combat bar bi sifflet dañuy daje, parce que ni ma gisee ngay wax nii doo dellu ginnaaw.
Non, loolu moom bul am jàmbaar.
Waaw kay, kon
loo ci hésité wala du ma la arrière. Du ma mu wax signature bu arbitre sifflé def naa ko.
30 secondes nga wax.
30 secondes laa la wax. Bu la neexee ngeen xaatim.
Yow wàcc nga bu yàgg.
Nii dama koy bëre ak yow.
Xam lu ma bëgg? Dama bëgg nga ne ma dama lay woo digg ñàngatang mooy nga yokku gaz bi.
Man si digg ñàngatang laa jógee soos
boo yokkul gaz bi baalu mu la. Barki Seydina Mohamed.
Sa Li ma yor rek xew sa ko dama lay assommé.
dal yokkal gaz.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur, mbokku internet yu Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fii Pikine seet si Jacob Baldé, mu bëri démb digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Albouri. Combat bu méttee méttee méttee, combat la bu nga xamante ne nag yaakaar naa ne bari na ñoo xamante ne comme bari na ñoo xamante ne xaaroon nañ ci ndamam, waaye bari na aussi ñoo xamante ne dañu woon Jacob Baldé utul dara ci ki nga xamante ne moom mooy Albouri. Mu ñëw wane ngor, wane fula, wane njàmbaar, adversaire bi aussi wane ko ba Yàlla may ko ndam. Lamb ji jeex, ñu def geste bu rafet, mooy def geste de fair play, stade bi yëpp kontaan ci ñoom. Tey nañu ñëw waxtaan ak moom ci combat démb bi. Jacob, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Lamine, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm suñu, waaw, di gërëm suñu yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu papa suuf yër suuf oyof ci kawam, waaw, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana ak mboole wooy dawlu. Waaw, sama maam, maam góor gi Jaay, Double Less, Mbaye Guèye, ancien gloire yëpp, ku si dëddu àdduna rek ñu lay ñaanal suuf oyof seen kaw.
Amiin.
Ba ci Moussa Lo, Jules Baldé Junior, Moussa Balla, Papa Yada, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yaan ñu koy waxati waaye Ramdaan. Ñu ngi leen di ñaanal suuf oyof seen kaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Mboolem ku ñu jàpp ak ku ñu jàppul turam, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suuf oyof sa kaw bu baax a baax.
Macha Allah, amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Loolu am na solo. Dama ñëw directement sa combat keroog bi ñu koy taxawal arène nationale, parce que jour bi ñu koy taxawal, jour boobu lañ ko régulariser. Ñu bari ñaan Jacob Baldé mais day xaru, lan lay def ci Albouri? Ban gëm-gëm nga amoon ba makkan woola kar téléphone rek ne la dama bëgg sa diggante ak Albouri, nga ne ko ay yaa ko tere neex? Parce que makkan dem na ba ni sax yow yaa ne ko jox ma Albouri.
Woowu ma de, dama demoon këram, mu jaaree ci Ibakan, moo woo Makan téléphone ne ko mooy sama boy bi laa bëgg nga tëggal combat. Mu ne ko après na jaar, comme maa ngi moom sorantewuñu, ma jaar fa ànd ak sama quelques gars yi. Moom tamit mu doon ku baax, disponible, ñëw toog ak moom waxtaan. Mu woon ay mbër yu bëri, mais boobu gars yi bëggu ñëw bëri ak man. Mu ne xaaral, am na ku may woo. Mu woo, fekk xam naa Alboury mu ngi doon nekk si esteur xaw ma. Mu ne ko même ma taxaw, su ma taxawee woowaat la. Mu taxaw woowaat Makan ne ko damaa daa am ku yor sama avance. Alboury xam naa ne ko kan la. Mu ne ko Jacob Baldé. Mu ne ko waaw, su paree pare naa. Ma ne ko acca boog baax na. Après noonu mu ne ma kon baax na. Ba ma génne sama xarit yu ma woo, dama ne leen bu leen yëgale combat bi ba Alboury d'accord, parce que dañ doon wax dañuy xaar bu suba xaw ma lan ak lan ak lan yooyu. Ba ma Makan woowee sax ne ma régulariser nañ combat bi, gëmee ma ko. Mu ngi noonu. Foofu la combat bi taxawee.
Kon yow bi ngay dem kër Makan, nekkul Albouri moo la yóbbu woon, mais adversaire moo la yóbbu woon.
Waaw, adversaire rek ma yóbbu woon, ne ko Alboury de.
Mais doon nga xaar lu gën a nooy Albouri wala yow?
Waaw, doon naa xalaat sax lu gën a nooy tuuti Alboury wala lu ko gën a waaw. Mu ngi noonu.
Mais sa staff, est-ce que ñoom ñëpp d'accord nañ ci combat bi?
Non, man sama staff, waaw, peut-être am naa staff nag, mais gars yi su ma jëlee rek ñoom xam nañ lu ne ci man. Sama papa ba ma ko woowee ne ko maak Alboury la Makan bëgg a tëgg, dañuy ah alhamdulilah. Même ay Ama ak ñoom Balla Gaye ñëpp ba ma leen wooyee noonu lañ wax.
Waaw, parce que wax nga loolu ci plateau bi koor gi, parce que nee nga Balla Gaye ak Ama Baldé dañ ne la dal nga ci. Explique ñu carrément ñoom lan lañ la wax dal nga ci, nga ne laaj nga leen ci naka.
Non, laajte ma leen ci naka, ndax ñoom xam nañ lu ne ci man baax a baax. Xam ne ay Malo Seras la tàggat, Ama Safando mu tombo, waaw, kon amoo lay xalaat ay Xaadim Sarr laay béy, waaw.
Ngay toog di seetaan seeni contact, ñu lay ñëwal doole, ay Onde le Fou, Xaadim Bukki, waaw, Alaaj Bukki, ñooñu ñëpp ngay toog di leen seetaan, ay jinne ngay toog di leen seetaan, doon leen rootale ay dox, mu ngi noonu. Nga yow moom booy loolu soo ragalee rek da ngay toog.
Mais est-ce que nit ñu dem ba ragal loola combat bi tamit, ragal loola adversaire bi?
Non.
Par rapport ak taayam ak combat mi mujj, xeex bi nga xamante ne moom lay xeex, demuñu ba doon la duutaloo?
Non, des fois nga lire commentaire yi rek vite fait. Ñun moom dañuy lire commentaire yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, nuyu internet yëpp à travers Lutte TV. Nuyu noonu.
Nga xam li nga xam rek noppi. Ni patak moom.
Commentaire yi ñoo ñu gën a motiver sax. Di nuyu sama coach Codé bu baax a baax. Teg nañu lu métti ak Prince moom mi si doon jàpp. Soq bu ndaw di ko ñaanal ndam. Babacar tamit sonn ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal Pokola ndam tamit. Waaw, di ñaanal Njaga Caam ndam ak Dara Darzo koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax ak Ëmma. Waaw, képp ko am combat Pikine rek, Eumeu Sène Junior, ñu ngi koy ñaanal ndam bu kawe ci njottam ci barke Alxuraan. Waaw, di ñaanal waa Pikine ñëpp jàmm.
Combat bi ñaata séance nga doon def?
Avant koor gi moom ñu ngi doon def, suma juumul, quatre séances de.
Parce que adversaire bi moo toll noonu wala yàgg nga di def quatre séances?
Non, yàgg nañ di entraîner noonu, mais bii moom yokk nañ. Yokk nañ par rapport ak yeneen, waaw.
Par rapport ak yeneen combat yi.
Yokk nañ bu baax a baax.
Charge yi, série yi nga yokk.
Lépp.
Récupération bi.
Waaw, lépp lay yokk. Waaw, yokk nañ lu bari sax. Di nuyu sama soxna ak waa famille bu baax a baax a baax, ak sama yaay ak famille bu baax. Waaw, lébu gi yëpp.
Lan nga yaakaaroon ba tax nga jël Alboury?
Waaw, lépp ci loxo Yàlla lañ ko teg de. Yaakaaruñu dara, Yàllaa ñu kàttal na, dooleel ñu rek. Mënuñu de, mënuñu dara.
Mais wóolu woon nga say capacité aussi?
Bu baax a baax a baax a baax. Am nañ gëm-gëm bi de, am nañ gëm-gëm bi, am nañ détermination. Waaw, lu si des moom Yàlla lañ doon bàyyi mu motali ñu ko, te motali nañ ko, ñu ngi koy sant bu baax.
Bi ngay dem ci géew bi, Jules Baldé lan la la wax?
Ñooxu ko rek bëreeg moom, loolu lañ ma conseillé, mais conseillé ñu ma sax xeexal ak moom. Mais comme waxoon naa ko signature ba, il faut ñu naan sow ñëwaat. Yàlla def na ni man doog a doon daan sow. Te bëggoon naa comme ni ñu feccoon doo noonu, ñu demoon di naanoon doo sow, di waxtaanaale, di ñëwaat ci géew bi. Yàlla moom lu muy dogal kenn mënu si daal.
Bi sa première fois nga dem Ardo?
Non, dem naa Ardo ñaata yoon?
Ñaari yoon, mais bi ngay njëkk a dem Ardo?
Waaw, boobu.
Lu ñëw sa xel?
Oh, ba may dem Ardo.
Bi arbitre àttee ni la ñëwal dem Ardo.
Gisoo, maa ngi siggi xool gars yi ne leen tey moom dërëm ndam rek. Incha Allah.
Waaw.
Maa ngi dox sax, mais maa ngi xam ne kii su ma ñëwaatee dama koy daal. Parce que maa ko, waaw, na ma Yàlla jégal si wax ji sax, maa ko ëpp doole fuuf.
Yaa ëpp doole Alboury?
Fuuf sax.
Bi ngeen jàppante nga xam wala bi ngeen taxawee ci géew bi?
Man amaa ñoo jàppante rek, ba ma dugg see noonu rek gis ko fu toog ak signature bañ defoon 2S, dama ko wax, dafa tuus ñëw, ma ne ko: "Alboury, ba waaj nga." Père Max mu ngi may dégg, di mun na seede lu ma koy wax. Mu teg si ginnaaw di ree, ma ne ko: "Daa mel ni yow pare woo de." Pare mu ne ma: "Jacob, man du ma bëri yow combat bu yàgg de, combat bu gaaw laay bëri yow, ndox la daal la." Ma ne ko: "Alhamdulilah." Ma ne ko: "Soo yaakaaree day gaaw rek, yaa ngi ndax sa bopp." Waaw, ba mu tuusee noonu ñëw toog laa reetaan, xam ne kii moom nu ma liggéey xaju ci moom.
Mais au départ da nga ñëw di def affaire njàmbaar, mooy dóor ma, boo ma dóoree damay fayu.
Waaw, boobu loolu la combat bi laajte woon. Il faut nga jox ko confiance tuuti, dóoranteeg moom lu mu mënee, après ngay doog a def sa mënin. Su demee ba coffre gi, premier souffle am dafa yéex a génn, demee ba premier souffle bi génnul nag, ngay doog a def sa mënin. Xam ne foofu balaa moo rattrapé wu fekk daan nga ko bu yàgg.
Première action, am na action boo doon tànt noonu.
Waaw, boobu dama ko doon plaqué. Dafa njool nag.
Waaw.
Mais su nekkoon ku ma tollool ndax daa ko bu yàgg.
Kon rallonge moo ko ci génnee, mais doole.
Boobu ndax boobu fekk siwu ma sax si suuf, dafa sigiwaat rek, ma jug profité jug, ndax dama téye ngembali rek, donc plaqué noonu.
Bi nga ko jàppee ba sa loxo jël bi nga ko daanee.
Waaw, ma jàppee boobu.
Nga dawalee sa loxo.
Waaw, dama dawal sama loxo rek, dugal bopp bi, bëri moom si wet bi. Xam naa malgré moom a sut nag moom, mais père kii nu ñu koy waxati waaye Zallo, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Bañ defee maag moom plateau ci Babacar, après la ma doon jàngal njool ak ndaama, soo ko féetee wet nan ngay def ba du la bot, wala nan ngay def ba daan ko facilement te doo sonn. Waaw, père Zallo ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Nuyu père Kéré ak père Katek, ñoom ñëpp. Waaw.
Lan moo tax démb bi ngay bëri stade bi ñoom ñëpp di tàccu avant ci biir combat bi, bi nga daanee ba pare ñoom ñëpp àndaat di tàccu, doo xam ku bëgg Alboury ak ku bëggul Alboury?
Du Fair play bi rek ak yar ak teggin.
Pour yow lan moo maye loolu?
Waaw, yar ak teggin bi, fair play bi, ndax Alboury moom dama koy wax, Malgré comédie bi ngi ci moom, mais champion la, mbër la. En plus ku discipliné la.
Si.
Ku fair play la. Waaw, ku bëgg jàmm. Man moom yàgg nañoo dajee, mais danaan ma: "Jacob, da ngaa rafet, bëgguma laa gaañ." Le 12 novembre maa moom la bàyyi woo woon pour tëgg suñu combat. Mu ne non, mu ñëw ba foofu ne: "Bàyyi kii, du ma bëre ak moom, kii dama ko bëgg parce que dafa rafet." Billaahi, moom dañ ko estimé, billaahi. Waaw, moom waa CNG moom war nañ koo décorer si fair play, le fair play.
Si, waaw.
Waaw, moom dafa oyof, mal jàmbaar la ak aussi borom baax dëgg la. Ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Combat bi amul combat yu mu la fàttali?
Ba ay combat comme Ama Malick Niang bëri na.
Après combat bi la fàttali wala ci biir làmb ji?
Non, avant combat bi dañ ko jëlee tag rek. Ama Waaw, Ama ak Malick Niang bi ngay déggaat.
Ak wax yi nga ci doon.
Mu ngi noonu, Yàlla suturaal ñu si tamit, waaw.
May leen ndam.
Incha Allah. Waaw, lépp kattanu Yàlla la rek ak dooleem.
Léegi naa ndam li ren neex na de.
Waaw, ndam moom.
Bi moom dégg naa ni mu neexee ci yow, booy wax nañ ma ko sànq de.
Non, ndam bu ma gën a neex nag mooy maag Zarko, incha Allah rabbi, boobu muy.
Yaa kan?
Zarko.
Ah, Zarko man.
Zarko mel ni bu nekk di lëmbee xale yi rek.
Waaw.
Looloo may gën a neex nag su ma ko daanee kooku.
Zarko loo mën ci moom?
Lu bari.
Ma ne bu ay booy yu ës rek la fi bëreel booy.
Bu dëgër baa Bu dëgër baa ngi de.
Booy, ma ne. Ma ne bàyyi leen si yéen yi booy buñ la dugal ci loo xamut.
Loolu la.
Zarko.
Ah, man Yoreel na ma nag.
Yombul affaire de, yombul jëflante. Yoreel na la?
Waaw, yoreel na ma nag.
Ci kan?
Ci moom ci boppam.
Da laa yoreel?
Moo tëggoon ba boobu.
Ah, nag la la yoreel?
Waaw, nag la ma yoreel bu.
Waaw.
Waaw, nag bu ngand sax. Te ba mu doog a jógee France noonu.
Keneen ko saagoon sam tuuti woon sa maam, nu mu tudd, ku ànd ak moom.
Mu ngi noonu.
Paa bi muy ànd dafa tuuti woon sa maam.
Ma paa bi nu mu tudd?
Lu muy ànd noonu te mu xees moo tuuti woon mbaam yow.
Waaw.
Te loolu da ngay faj sax.
Zarko lu ma yoreel dafa bari de.
Am na benn grand.
Babacar Baldé. Nga ne?
Zarko lu ma yoreel dafa bari.
Ban paa la? Bëgg Fall? Bëgg Fall wala kan?
Noonu bëgg Fall.
Agent bi.
Ah, kii ngay wax Samb.
Jibi Samb combat.
Jibi Samb.
Jibi Samb. Loolu dina ko fay, loolu jarul wax sax.
Kon yow ay bor yu bari la la yoreel.
Non, Zarko moom, man loolu dama ko yoreel personnel. Moom dama ñëw ci mbapatam ba mu jógee France noonu. Mobile sax moo ma woo ne ma demal jëli nag bu Zarko teg, nag bu baax la teg. Dama doon nelaw, ma jël sama sër ñëw fa.
Waaw.
Muy indi mbëru Grand Yoff yi, ma leen di tëddal benn par benn ba jeex, xamatul kan lay indi. Maag Batista numéro 2 ñoo desoon pour bëri final. Mu indiwaat keneen ne il faut mu bëri kooku ba pare doogay bëri Batista numéro 2.
Waaw.
Ma ne ko kon garaaw, léegi Batista bàyyi naa ko mu dem bëri final. Waaw, te loolu moom xam ne dama métti ndax dama tekk sama sër jox ko ne ko ñëwal maa yow.
Zarko.
Waaw.
Mais nag Zarko moom mënoo ci moom dara nag.
Na jël avance.
Jàmbaar nga lool, démb wane nga fulla, wane fayda, wane njàmbaar, mais Zarko.
Foofu la ñuy gën a xamee ne jàmbaar la nag. Ne ko foofu la ñuy gën a xamee ne jàmbaar la.
Ada Fass. Diène Kaïré.
Ñooñu duñ Jacob, Jacob duñ ñoom.
Baye Mandione.
Duñ Jacob de.
Ñaabu Ndaw barki démb.
Ñooñu duñ Jacob.
Mbaye Guy gi.
Ñooñu ngay wax yëpp.
Sëñ bi.
Ah.
Ñooñu ngay wax yëpp duñ Jacob.
3 mois avance fekk boobu ñu ko jëlee.
Mën ngaa daan Zarko?
Ci lu gaaw.
Laaj nga Ama Baldé?
Waaye yow doo bàyyi. Ñoom lu ma dugg rek xam ne nu mu fa demee.
Non, dama ne ndax laaj nga Ama Baldé yow ba xam yow mën ngaa daan Zarko?
Oh, moom su combat bu taxawee ci moom laa koy entraîné.
Ci Ama?
Waaw.
Moo la jox clé victoire bi?
Du leer.
Lan la la wax démb bi nga amee nag?
Non, daf ma appel vidéo, kontaan jubilé mooy loolu. Ne ma leeral nga lépp te moom moo ci des, incha Allah rabbi ko ñaan, waaw, Yàlla defal ko ndam ci kaw Gris Bordeaux, ndam lu rëy.
Le 30 de la war a ñëw, 30 juin.
Incha Allah rabbi.
Mu ngi ci entraînement yi.
Ah, moo ko war de, nekk ci entraînement bi moo ko war bu baax a baax a baax a baax, nga xam ne ci lu mu jógee. Waaw, affaire yi moom amul secret, comme li may wax rek, comme li may wax rek, Modou Lo wane na leçon bi, affaire yi entraîné kese la, amul beneen secret, waaw.
Balaa ngay dem àll Koyada, xam nga àllu.
Koy àllu Koyada, sëlu Koyada.
Démb indi nga bagage nag de, indi ngay bagage de, ba may dugg si maa ngi gis Jules Baldé di la am affaire yu lay diw rek.
Looy wax ni seetlu moo ko sax, ñun seen entraînement rek lañ gëm. Entraînement bi mooy seen lépp ak mbapat yi nga xam ne dañ koy wër. Waaw, moo tax suñ duggee du ñu am pression dara, nit noo mën a toll. Waaw, mbapat yi bëri nañu ku ne si mbapat yi.
Kon Ama war na copier ci moom, war a jël exemple ci moom.
Modou Lo ñëpp war a jël exemple ci moom parce que athlète la, mbër bu pare physiquement, moralement, mentalement, lépp, macha Allah. Moom dañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax.
Bu dul Zarko, parce que Zarko peut-être mën na am mu ni du la jël. Bu dul moom, kan nga gis ne sa adversaire la?
Man nii non, saa yi kay gars yi dañ ma may saas Zarko wala Zosek, bu kenn wax damaa bëgg lu yomb nag, bëgguma lu yomb.
Kanam rek ma dugal la feneen. Diggante Youssou Ndour ak Talfa.
Mais kañ laay pare ci ñoom?
Non, diggante Youssou Ndour Talfa.
Kañ laay pare ci ñoom?
Diggante Pape Ndoye Thiat Daouda Fall.
Ku pare pare daa ci man aw ma suwaa de. Saa yi damay wër non, man ku pare rek, mbër bu pare pour bëreeg man pare daa pour bëreeg yow, mu ngi noonu. Mais dañuy régler tamit seen carrière bu baax a baax a baax a baax. Dañoo am benn plan de carrière boo xam ne dañ ko teg. Gars yi fu ñu nekk bëgg nañ faa nekk, lu ñu am bëgg nañ kaa am, ndax lu koy joxe ñu ngi ci, ñu ngi entraîné, ñu ngi def làmb lu ci war ñu ngi koy def.
Ban leçon nga tiré ci sa kii bu tey bi, open press bi? Wala Moom ngeen ci war a tiré?
Waaw. Waaw, lu nice la. Mbëru Pikine yi moom suñ bokkee bés moom dañoo war a bokk rek def open press, bokk lépp, am mbooloo mooy doole. Waaw, parce que parcelle li ñu koy defee mu ngi noonu, ñeneen gox yi tamit ni ñu koy defee même chose, pourquoi pas Pikine? Jël ñëpp, yemale ñëpp, xam ne kuy jug rek drapeau bi ngay, waaw, ngay porter. Waaw, doo porter beneen drapeau bu dul drapeau Pikine. Ku si daanu dañ naan ah mbëru Pikine la. Suñuy xas mbëru Pikine lañ lay xasee, duñ la xasee ndax yow yaay diw. Mu ngi noonu.
Dafa am lu ma fàtte woon balaa ma lay bàyyi ngay tàggatoo. Ama mu ngi INSEP wala jóge?
Ah, loolu moom wóorul moom, man maa ngi Sénégal, nekk ba France.
Ah non, yaa ngi dégg Ama.
Waaw, ñu ngi dégg.
Ama moom lu nekk ci moom xam nga.
Dëgg lu leer, waaye am na yoo xamante ni boobu aw mal placé pour wax ci, parce que new moom fu mu ne maa ngi Sénégal.
Ah, gars yi toog fii nee nañ Ama nekkul INSEP.
Dëgg, ah loolu après su ñëwee nga laaj ko ko rek.
Kañ lañu?
Fan yii rek incha Allah. Waaw, si kàttanu Yàlla ak baax.
Kon baax na, kontaan naa ci yow. Ñeen ngay remercier ñoo xamante ne jàppoon nañ.
Ah, di nuyu waa Casamance, waa Bignona, waa Añaak, waa Uñoog, waaw, waa Kolda, waa Ziguinchor, waa Tamba, waa Fatick, jógee sama côté papa bi ñëw ci côté séeréer yi, waa Foundiougne, Mbam, Thiaré, Sum, lob bi yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Waa Passy, Sokone ba Gàmbi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Tourné waat ñëwaat jàpp Fatick, Ndiosmone, Caajaay, Thiaré, waa Jilas, waa Fimela, waa Yaayem, waa Diofior, Palmarin, ñëpp, waa Fayaaxo, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu séeréer yëpp, waa Joal tamit, waa Fadiouth, Fadial, waaw, waa Kolda tamit ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax, gis nañ taxawaay, waaw, di nuyu waa Maris tamit, waaw, gis nañ ñoom lépp, gars yi ñu ngi ciy sonnee, ñu ngi nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, ak waa Añaak, waa Uñoog, waaw, waa Bignona yi, aw ma seen, waaw, aw ma seen fay, gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax, yàlla na leen Yàlla fay, ak diaspora bi, di nuyu sama jabar bu baax a baax ak famille, waaw, mu ngi noonu, di nuyu sama coach Codé, bébé Sey, waaw, Daouda Mbow, Mutombo, Papi, ñoom ñëpp, ak Buuba tamit ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Aline Fall aw ma fayam, waaw, gars yi aw ma seen fay, gars yi ñoom Ahmed Baye, Thierno, Tidiane, Ousmane, Badou Mbow, Pape Ndambe, ñëpp, Babacar, ay ñoom Tata, waaw, booy yow Ousmane, Idi, Papa Fall, Ndol, Daa Daabo, ñoom Cheikh Baye Fall, Khadim, Omar sama, waaw, Daabo Balde, gars yi dañ see sonn, waaw, di nuyu ñoom Papa Diallo, waa Marisi, ñoom Papa Diallo, Badou Mbow, Rasoul, Sadio War, di nuyu ñëpp, waaw, di ko teg ci loxoy Pa Diallo, waaw, di gërëm waa ñoom Ambo, ñoom ñëpp, gars yi ñu ngi leen bëgg bu baax a baax a baax a baax, waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw, di wax, waaw, yàlla ñu Yàlla musal ñu ci làmmiñ ak cat ak balaa. Di nuyu waa diaspora bi baax a baax a baax a baax, di gis, waaw, gis nañ ñaan yi monde entier, gis nañ ñaan yi, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, ñëpp a ñuy ñaanal, wax dëgg fa neex Yàlla, amuñu comme ñu naan sans frontière rek, waaw, fu ma dem rek damay mel ni fa laa dëkk, mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina Fa jàkkaarloo ak Cheikh Niang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul. Diawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane, pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire. Ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.